Wally Seck fàtte xaju fi quoi.
Naby Vision.
Diomaye nag fu mu nekk nii président la quoi pour sénégalais yëpp, moom moo nekk le père de la nation. Am nga droit woy ko, mais man bu dee man ma sama ngor munu ma woon may ma woy Diomaye, parce que sénégalais bu mu mettee dëgg dëgg dëgg, jeunes yi yoo xamante ne yow sa public ñi lay bégee, ñi lay topp yëpp ay ndaw lañu, ay 20 ans, 17 ans lañu yor, ñooñu lañ doon rey Sénégal te yow nangoo ci woon ŋaang. Nga dem ba Paris di tëgg soirée, am ñoo xamante ne dañoo taxaw ci bunt bi ne soirée bi du fi am, police ñëw dàq leen. Am na benn gaan sa rijaal foofu lañ ko jàppee. Man li may wax dama xam li may wax. Wally gis nga bi mu tëggee soirée bi, dafa tëgg ba ci digg soirée bi rek mu ne waa ji defal pause, mu jël micro bi di gaarawaale daan wa j'ai vu les petits cons là ñu taxaw ci buntu bi quoi, di ma noo di daan soirée du am, man du ma wax ak ñoom. Man gis nga buñ ma dugalee ci coow li, coow li day ndaat saay di wax di gaarawaale. Fàtte xaju fi ah, ñun lépp fii lañ fekk. Man nag xam nga lan moo ma gën a metti?
Naby Vision.
C'est-à-dire moom porteur de voix la, mu dem France 24, adduna bi yëpp di ko seetaan, ñëpp di ko déglu, journaliste bi posé ko question ne ko ma fu mu nekk ni yow loo gis xeex bi ñuy rey ay xale Sénégal, posé ko question quoi, ñoo ngi rey ay xale rek. C'est-à-dire moom ragal gi mu ragal munul sax tontu waa ji quoi, mu ne non, on va s'en sortir, nangul sax tontu question. Man looloo ma gën a rusloo quoi. Léegi kooku mooy taxaw di naan may leen Diomaye temps. Man yaakaar naa Diomaye ak Ousmane Sonko ñàkk ñu fayda quoi. Man nga ko wooye ah, tu es libre, mais yow moment bi sénégalais yi di dee ñu leen di rey, yow moment boobu la sénégalais yi booy moment boobu lañ la soxla woon, parce que yow dégg nga chanteur du peuple nga, yow loolu nga wax. Mais lu tax moment boobu nga daw say responsabilité? Lu sotti am borom ah. Man de wax dëgg Yàlla man woy bi neexuma quoi, parce que xam lu tax woy bi neexuma, damay fàttaliku quoi, muy moment bi nga taxawee di tëgg sa soirée di saaga patriote yi quoi. Man moment boobu mooy ñëw quoi.
Naby Vision.
Waaw, loolu nag sama avis la ah. Waaw, fàtte xaju fi quoi. Moment boobu nag sénégalais wéetoon nañ ci xeex bi, gisuñu la, te moment boobu la sénégalais yi soxla woon nga daw say responsabilité nangoo assumer. Ñu fàtte xaju fi ah. Journaliste bi da ko posé question, journaliste tubaab bi, waale tellement que dafa yàkkamti quoi, bëgg waa ji couper question bi, bëggu si sax tontu quoi, mu ne non, on va s'en sortir. Léegi kooku mooy taxawaat di naan nañu may Diomaye temps, moo taxawoon saaga fii, défier patriote ne leen c'est des petits cons. Fàtte xaju fi ah. Man moom xam naa Ousmane Sonko ak ay Diomaye ñoom ñàkkuñu fayda quoi. Waaw, ñoom ñàkkuñu fayda, am nga droit nag woole wooye ah, kenn terewulaa woy, mais xam naa ñii nguur gi ñàkkuñu fayda, parce que yi ngeen tàmmoon au patronat dugg fii génn fii di tuddee ay ko yooyu jeex na, ñii yoruñu seen jot ah. Voilà, ñun sosalul na xam nga moo tax internet bi fii dafa graaw quoi, loo fi wax rek xamal looy wax, nit ñi fàttewuñu ah. Waaw, man de wax dëgg Yàlla musique bi daal su ma fàttalikoo moo boobu rek bi nga waxoon sa concert bi rek doo mën a déglu musique bi quoi.
Naby Vision.
Man je suis comme ça quoi, man du ma hypocrite quoi. Ouais, mais nag Sénégal dafa naqaree wax, dafa bëree hypocrite. Jaa ngeen jëf, peace and love. Ku ci mer nag yaa xam, moi je m'en bats les couilles frère, voilà, je m'en bats les couilles. Ku ci mer nag yaa xam quoi. Am ñoo xamante ne boo wax Yàlla wooy fan sa Wally laa dugg naa fi génn fi, moi je m'en bats les couilles, je n'ai rien à branler, voilà. Parce que sama téléphone maa ko moom, maay fay sama connexion, maay fay sama wifi, xool ma lu neex ngeen dëgg rek.
Ma ne xanaa kii Wally 2 bi la de, bu Bambey bi de moom la de, wala kii Wally Bambey bi la wala Wally 1 bi la, moonte 1 bi la de. Yoroo leen numéro Amadou Ba ma transféré ko son bii. Ah ma ne wét gore wéttali ko gore waay. Ah doom wét gore wéttali ko gore, lii dafa ñaaw, lii dafa man yéen ñi ngeen faale faale wu ma leen, man damay wax. Maa ngi gis gars yi di jëlaat vidéo bi di ko posté ba ñemewuñu wax, man damay wax. Diomaye yow laay am, yow lañu am sax lu ñuy wax, ñun ñoo la fal. Ñii bu seen ay pexe antu woon tey doo toog pale. Amadou Ba lañ bëggoon jox réew mi.
Naby Vision.
Ah kon yéen xam ngeen ne ñun amoon nañ si Diomaye yaakaar, la moo leen tere woon ngeen jàppale ñu. Ngeen bëggoon ñu delloo si bu mu noot ki ñu nekkoon, joxaat waa APR réew mi, ñu fas yéene di ñu noot ñun ñuy dee.
Di xiif di mar, yéen ngeen di baaxle ba faw. Lii loolu seeni pexe bu antu woon loolooy am. Heureusement nag ba jeunesse Sénégal xajul ci kaw kenn. Jomaay si ni xaalis réew yónnee wuñ loola lettre de remerciement, yónnee wuñ loola fa délégation. Jomaay ñàkkoo fayda sax bay ba naan da ngay kii naan da ngay gërëm ñii si luñ la way sax, ñàkkoo noonu fayda sax. Man damay wax.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen naa feq yi ak fans Wally yi naan ma bàyyil Wally, dama bëgg ngeen xam benn affaire. Man, la personne de X, Y ou Z ne m'intéresse pas.
Naby Vision.
Ay fait laay analyser, te li may wax bu dul dëgg, kaay leen ensemble ñu analyser ndoo ko. Metti woon na démb ak bërki démb ñu téye askan wi di rey. Kan moo leen doon rey? Macky Sall ak nguuram. Ca booba Macky Sall ak nguuram jàpp Ousmane Sonko ak Diomaye ak ña ñu àndal tëj ci kaso bi. Moonte jamono boobu Wally ngi def ay concert. Est-ce que mës ngeen koo dégg mooy benn yoon Ousmane Sonko? Est-ce que mës ngeen koo dégg mooy benn yoon Diomaye? Moonte de baatam àgg na fu sori, te jamono jooju mu ngi tëggi concert.
J'entends des petits cons yuy wax kesew kesew kesew. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek. Sur ce, coow li moom man dama bëgg mandu. Coow li moom man dama bëgg mandu.
Kan moo doon woy Ousmane Sonko? Xanaa xale yi ñoo daan dugg ci stade yi di fa woy Sonko namm naa la, ba sax ñu dem mujjee arrêté nawetaan yi.
Naby Vision.
Parce que Sonko ji lañ doon bañ a dégg, te kalaa kulli xaal dinañ ko dégg, te ba tey ñu ngi koy dégg, te dinañ ko continuer di dégg. Ca booba ñi doon rey askan wi, ñi jàppoon Sonko ak Diomaye tëj ci kaso bi, ñoom la Wally Seck doon àndal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Li may wax bu dul dëgg ngeen weddi ko. Man nag dama jàpp ne bu dee gor nga, nga fekk fuñ may néewalee doole ngay seetaan, fekk fuñ may jàppee di tëj ci kaso bi nga seetaan, fekk fuñ may jàppee di rey nga seetaan. Ay waay waay, continuer nga seetaan. Yaakaar naa ne sax toog tey naan Sonko wala nga naan Jomaay may leen ko temps.
Naby Vision.
Wally, du yow yaa ñu war a ñaanal temps, parce que bi Sonko ak Jomaay soxlaa 5 minutes ci sa temps joxoo leen ko. Kon tey taxaw di leen ñaanal temps mooy naa feq gi gën a mag ci kaw suuf. Yow ak ñépp ñu lay supporter ay naa feq ngeen. Lii mooy dëgg. Ba leneen ñëw ñu wax ko. Gis ngeen artistes yi, mbër yi, fecckat yeeg woykat yeeg ku mën a doon, génn leen ci jikko naa fekk gi ngeen nekk. Da ngeen di fekk ñuy néewal doole nit, ngeen di ko seetaan. Ngeen ànd ak nit ba yor ba yoratul, ngeen bàyyi ko. Wally, Mounzir Niass mu ngi fi woon, keneen ak keneen ak keneen ñu ngi fi woon. Gis ngeen, ñun bu leen ñu dugal ci ay débat personnel, nekkuñu foofu. Ñun Sonko rek la ñuy topp, ñun projet bi rek la ñuy topp, ñun Sénégal rek la ñuy topp. Jëmmi ma Samba wala jëmmi ma Demba intéressé wuñu. Mais Wally naa fekk la, yéen ñi koy topp di ko supporter ay naa fekk ngeen. Ndax Wally bu doon gor sax tey du woy Sonko, du woy Jomaay. Ndax bi ñu fi jàppee Sonko ak Jomaay, Wally daane woon pat continuer di ànd ak Amadou Ba.
Naby Vision.
Yéen artistes yi nga xam ne yéen a nekk ci réew mii, du artistes yëpp nag, mais ñi ëpp ci yéen artistes yi, réew mi ñoru leen, ñi dëkk réew mi ñoruñu leen. Lan moo leen ñor? Seen bopp ak ñi leen topp di leen jay, ñooñ rek ngeen di lijjanti. Bi sénégalais yi di dee, ñu leen di teg injustice, injustice boo xam ne picc yi naaw di tiim jawwu Sénégal si sax xam na ni lii injustice la. Yéen boobu yéen a ngi fi te xam nga xamoon ngeen ne lii injustice la. Bu ngeen amoon jom nag ba am jom, du ngeen mas a téye micro Di ci tudd Ousmane Sonko mu sell mi wala son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que injustice bi leen tegoon, yéen a ngi fi woon di mener seeni activité partout dans le monde te mosu leen ci yàbbi, parce que yéen Sénégal avancé mu baax, yéen ñoru leen. Xam nga leen moo leen ñor? Yéen na ngeen di dem ci kanam rek. Mais yow Wally Seck, yow laay waxal, yow Wally Seck, dama lay tudd parce que seen naa la ngay woy Bassirou Diomaye Faye naan may leen ko temps. Les Sénégalais conscients ñi xam ne dañoo war a may temps Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñooñu soxlawuñu sa idée. Te à ta conscience tranquille, yow xam nga bu baax ka ne ñooñu soxlawuñu sa idée. Ñun soxlawuñu say idée pour may Bassirou Diomaye Diakhar Faye temps.
Vision.
Parce que ba combat bi metti lañ jëloon suñu temps ci combat bi, xam ne lii dëgg la ñuy xeex te yàgg-yàgg dañuy atteindre suñu ay objectif. Kon yow amoo leçon pour ñun, téyel say leçon, téyel say conseiller, soxlawuñ ko. Ba ñu soxloo soutien boobu, yéen da ngeen di jaamu seen ay moroomu góor ngir teraanga àdduna. Yow laay waxal nag ak ñiy waaj a waxaat, parce que yéen ay weñ ngeen rek, fu tooy rek ngeen di nag, fu tooy ngeen tag fa yéen. Te yéen xam ngeen ne jikko jooj ngeen yor mooy moo tax ku leen ko wax jarul mu ci insister, parce que da ngay wax nit ki dëgg, nit ki bu ko déggee xam ne li nga ko wax dëgg la. Yéen ay weñ ngeen, fu tooy ngeen tag fa.
Naby Vision.
Mais Sénégal ñoru leen. Wasalaam.